Lan moo tax ba politiciens yi nekk ay dealer moo ma jaaxal. Tribune yéene kaay ne en tout cas Abdoulaye Wade ak Macky Sall day ak élection présidentielle ya, waaw, ma ne la Alpha Condé ca boppam daal di nay dëggal ne kon dil am na ca dil wa toj na. Waaw, parce que Alpha Condé day, waaw, beetul ñu bëree bëri de, déedéet, parce que moom nag fu ko dëgg fekk fa la koy baax. Franc parler la yor de, parce que du fi nekk nag di weddi ne waxtaan ba juboo day am na ci diggante Abdoulaye Wade mi ak Macky Sall laa la wax. Waaw, parce que nag laata élection présidentielle ya, Abdoulaye Wade, dama ne la kàddu yi nga xam ne kon moom la doon yëkkati day da doon saf saf ay discours incendiaire. Ginnaaw ga nag la Abdoulaye Wade mi la daal di dem kon ca diwaanu Guinée, daal di daje ak président Guinée ba di Alpha Condé. Ma ne la Abdoulaye Wade ba mu ñibbisee ak léegi ni la day da ne pat silence rajo. Abdoulaye kay waxatul, déedéet. Tribune yéene kaay ne benn waxtaan woo xam ne président Guinée daal dina koy sëq ak Télé Futurs Médias, waaw, Alpha Condé day ci la xam le ne xam nga ñoom ñaar seen réeroo demoon na ba yegg foo xam ne day ku ci nekk juboo nga bëggoon, moo tax waxtaan wa coono amu ci woon, te ñoom ñaar ñi ko séq yëpp day farataa leen taxoon a jóg ak jàmmi Sénégal. Waaw, ci njàppandalug suñu borom day moo jur tey résultat bi nga xam ne xam ngeen ko. Alpha Condé ne résultat ba nag man duma ko wax. Abdoulaye Wade ak Macky Sall moomee nanu wax lan lañ wax ba juboo ca diwaanu Guinée googee. Cay politiciens yi lée Le Quotidien yéene kay ne docteur Abdourahmane Diouf day, waaw, daal dinay tekki ndomba tànkam ca parti réew mi. Ñemewu ko, ñemewu ko. La ilaha illallah. Laas ne looloo am de. Dama ne la Idrissa Seck ki nga xam ne moom moo yoroon kàddoom nga day daal dinay baax. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ma ne la Abdourahmane Diouf, waaw, nee na man day intérêt réew mi laa teg ci kaw lépp. Maa ngi nii, sama réew daal bu ma soxlaa, bisimilaay, lu ma ca mën a def danaa ko ca def. Waa kii lu mu bëgg a wax fi le Diouf a ñoo ko bàyyi. Yéene kaa gi ne dama ne la Abdourahmane Diouf day waxu ko de, déedéet. Waaye nag maanaam génnam parti réew mi gi la day leeroon na nañ, parce que nag ñi ngi fàttaliku day Abdourahmane Diouf yàggul dara moo fi xamle woon ne Macky Sall président de la République de tous les Sénégalais, maanaam moo ko reconnaître. Waaw, te loolee parti réew mi taxaweewul noonu de. Boobee benn ñaar bu ñu sukkandikoo ci ñenn ci ay jegeñaalem day mooy Abdourahmane Diouf mi, waaw, ma ne leen li ko metti ci biir parti réew mi bari na. Xoola bu mujj bi, dogal bi nga xam ne kon Idrissa Seck daal dina koy jël yëkkati Lamine Ba ak Déthié Fall ca kaw, loolee neexul ñu baree bari ci parti bi, déedéet. Te jamono jooje Alioune Sall wax na buur buur la, doomu buur buur la. Ubbil Direct Info. Dama ne la rakku Macky Sall ji, waaw, nee na sama mag ji Macky Sall li ma dénk day caisse de dépôt et consignation, waaw, 150 ci ay milliards la. La ilaha illallah, 150 milliards sama mag loolee la ma dénk. Eh waay, waaye nag la doon yëngal xotu xata ak xel yi jëmee ci Karim Wade, le traumatisme karimien, waaw, moo tax man ca teel laa dem ca privé ba kon wuti liggéey. Alioune Sall ne waaw, waaye nag kee ma doon liggéeyal kon ca privé ba day di Frank Timis, laaleetuma ak moom ci wàllum liggéey. Déggal loolu moom Aliou yemu ca, parce que maire Guédiawaye day nee na 2024, waaw, man duma candidat ci élection présidentielle, aw ma yéene bi sax, te Macky Sall tamit du nekk candidat. Xam nga ne fi di wax ay affaire troisième mandat dafa jekkul sax nag. Aliou Sall ne waaye maire Guédiawaye day man Aliou candidat laa fa, bu la neexee te yaa ko teree neex ñëw. Aliou Sall ne maire Guédiawaye laa ni man candidat laa, te askanu Guédiawaye ci boppam xam nañ ne nag soppi nañu Guédiawaye googe ci 3 atu yàlla. Daanaka 50 ci ay école sensé nañ salle de classe ya, séddale nañ tamit day ay fourniture scolaire, ay bige ki kaye te doo fay. Aliou Sall ci Le Quotidien yéene kaay ne élection locale yi day man d'accord naa ñu ak ko. Xanaa ñemewule te élection bi nañ koy defee tamit day war nañ koo soppi suffrage direct rek, parce que yow ñi gën a bëri ci électeurs yi, waaw, mënuñ laa votel ba nuppi ay combinaison politique wala politicienne, kenn jóge ca àll ba nekk maire du yoon. Critique yéene kaay ne caisse de dépôt et consignation, Air Sénégal, waaw, Aliou Sall day dama ne la moom la mag gi dénk réew mi. Aliou Sall gérant d'état, moom Aliou Sall moomee, waaw, nee na xam nga métier journalisme day mën na laa jural lu ne, il faut nag nga xam ni nga koy dóoree ba génn ca. Eh waay Samba source aané. En tout cas Philippe Bon day mi nekkoon directeur Air Sénégal, waaw, ay tojaange rek la fa def. Dama ne la lu jege 200 ci ay millions les jox benn agence de communication ALBG, waaw, ak ay journalistes yoo xam ne day xel daa tey ca ñoom de mar day taali. Exclusive yéene kaay ne waaye LD Debout, waaw, yekk nañu lu mel ni xamee Macky Sall, maa la ko wax. Souleymane Gueye Ciss ak ña mu àndal, waaw, nee nañu ginnaaw tojaange ak manquement yi nga xam ne nag maanaam moo am ci wàllum élection, processus électoral, waaw, ñu génn barki dee boo njaay ci ab élection présidentielle woo xam ne day walaay amul ndam, sans gloire. Macky Sall au lieu mu gaaw jublu na ci jafe-jafe yi nga xam ne kon moom la Sénégalais di dund day bokk na ca banqaas yi nga xam ne amuñu benn njariñ, lekk alalu askan wi le, ndool gi nekk ci réew mi ëpp na, xale yi amul liggéey, kenn mënu leen a compter, koom-koomu réew mi Macky Sall jox ko bitim réew, syndicat yaa ngi nii di yënga-yëngal. Macky Sall ne salaamaaleykum, duggati ci wàllum politique bi encore, politique politicienne bi lé. Le Soleil yéene kaay ne waaw, oto yu nguur gi day, voiture de fonction yi, waaw, nañu koy jëfandikoo, entretien ba, essence bañ cay def, carburant ba, wàllum ndox mi, courant bi, téléphone nguur gi lee, indemnité kilométrique. Waaw, ndekete la ca am day, wallaay buñ ko waxoon sénégalais loxo dar gémmiñ maar di taali. Moo tax Macky Sall ne lii danañu ko xeex. Leese ko yéene kaay ne waaye nguur gi alal ji muy dunde ni lee ñu ne dinañ ko wàññi day, train de vie de l'État. Waaw, bu ñu fàtte mu président Assemblée nationale di Moustapha Niasse ak président au conseil bi lée Ousmane Tanor Dieng. Yow waxuma la sax seenu salaire 5 million weer wu dee wu ne. Waaw, waaye weer wu dee wu ne ku ci ne dañ leen la jox 50 millions. La ilaha illallah, fonds politique la, lu la neex defal. Eh waay Samba, lu ëpp 2000 ci ay litre essence. Eh waay Samba, eh waay. Enquête yéene kaay ne ñaari doomu aadama ya ñu rayoon ko ca Medinatu Salaam day, waaw, Cheikh Béthio Thioune danañu ko àtte tey même bu dee néew. L'Observateur ne Cheikh Béthio Thioune day, waaw, daal dinay bàyyi taalibeem yi nga xam ne day ñoom la ñu tuumaal tamit ca mbir ma, ndax Cheikh Béthio day ca Bordeaux ga mu ne, waaw, teg na nag ab kay ca kaw taabulo attekat ba, dossier médical. Évidence yéene kaay ne en tout cas day jirim yi nga xam ne ñoom lañ fi bàyyi ak njabootu Baara Sow ga, waaw, nee nañu Cheikh Béthio nañu ko indiwaat ci réew mi, extradé ko. Vox Populi ne week-endu Pâques bi le day miti na lool, lu tolloo 11 doomu aadama ñàkk nañ seenu bakkan. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Waaw, ñii accident, ñii lakk la, ñii dañoo fatu, ñii dañ leen a rey. Allahu akbar. L'Observateur ne liggéey ba ñuy liggéey ca kër Momar Sarr, waaw, Ndakaaru Njaay jël joob day danañu toogaat 2 fanu Yàlla yoo xam ni kon robinet day tëj, ndox du am ci Yàlla. Alaaji fast track la xaw ma fata taraj. Waaw, président Macky Sall daal war naa bañ na capitalam bii di ñàkk ndox. Ah, boo paree ma ne la alaaji tëjal.